Dem AliExpress.
Voilà, ay bijoux 10 euros la, 15 euros la, di jàpp snap bi, filtrer seen bopp nag ba macha Allah, nga foog ni noonu la. Te soo génnee suba dajeek ñoom, doo leen xàmmee. Donc il faut que ñu yeewu.
Raison, loolu mooy pousser xale yi ñu def, parce que léegi da ngay doon gis xale bu baax sax, xam nga li ma la wax, ñu gis fi benn femme bu génn def lu garaaw, jékki-jékki ñu ne maye nañ ko, maye nañ ko temps, mais ki baaxoon na naan mais fii boo wanewul say cër doo dem. Loolu moo fi am.
C'est dommage, vraiment c'est dommage. Moo taxit ñi mel ni Tange yi di baax ñu leen di teg ci plateau bi pour jeune génération bi, xale yi nga xam ne dañuy seetaan wala di gis te comprendre ñu, ñuy mën a bàyyi seen xel, xam ne dundu vécu la te Waaw, naxe bee fi ëpp, ni ko jaari waxee, te dara xëyut rek sotti.
Naxe bi moo fi ëpp.
Bëggoon nañu la téye rek Tange, mais temps bi, temps bi, temps bi, ay waay, temps bi.
Non, waxtaan bi neex na.
vraiment boo amee Boo amee genre invité yii nii, mooy loolu daal di ko xale yi waxee te mooy loolu sax laay wax. Mais dañuy def rek benn 10 minutes moo ñu dese. Mais dama bëggoon ñu waxtaan ci Wally Seck, carrière Wally Seck, xale yi nekk ci ginnaaw Wally Seck, événement Wally Seck tey bi nga xam ne bu émission bi jeexee fa la ñu jëm incha Allah. Dama bëgg ñu waxtaan ci lan moo tax musique sénégalaise mënul percer à l'international. Wally Seck bu bëggee percer à l'international, lan la war a def? Ak jeune génération bi, ñi nga xam ne ñoo ngi ci ginnaaw Wally Seck, lan moo leen war ñoom?
Bon, comme li nga wax rek, on parle du showbiz. Quand on parle du showbiz, mooy comme ni ma ko waxee keroog, showbiz amoon na Sénégal, mais jamono ji showbiz amatul Sénégal. Showbiz amatu fi. Disons la vérité.
Kon li fi ne nii lan la?
Non, showbiz amatu fi, showbiz yàqu na. Showbiz yàqu na parce que bu njëkk musique liggéey la woon, musique jàngat la woon, musique rassemblement la woon, musique boole la woon. Musique da doon dëfal xol yi. Jamono ji musique guerre la. Jamono ji musique moytante la. Jamono ji musique concurrence la. Jamono ji musique maanaam yéene sa moromu doomu aadama luy ñaaw la. Suñu demee ba musique jar doomu aadama ji jóg di liggéey nit, pour man nekkatuñu ci showbiz. On se dise la vérité. Gis nga musique bi fu mu toll nii, yàq nañ ko, mooy nouvelle génération bi. Ña fi nekkoon dañ fi liggéey lu toog bàyyi ko fi. Youssou Ndour, Thione Seck, Baba Maal, Ismaïla Lo, Kiné Lam, Soda Mama Fall, Adja Xaar Mbaye, Ndiaga Mbaye, dañ fi liggéeyoon lu toog plus de 50 ans. Koo ci teg seen musique nga mel ni tey nga ko dégg. Tey am na génération yoo xamante ni seen musique soo ko déggee sax fàttee nga ko. Parce que guerre bi la. Xëy na nag mooy li may wax, il n'est jamais trop tard pour se rectifier. Tudd nga benn tour muy Wally Seck. Xëy na bokk na ci phénomène yoo xamante ni Yàlla révélé na leen en 2009. Man je parle de Wally Seck ci boo juddoo ba Mamacita, ndaxte lépp fii la ma fekk. De boo juddoo ba Mamacita, lépp fii la ma fekk. Donc am na carrière bu mu ci def, am na yoo xamante ni amoon na ci, rectifié wu na ko. Tey soo ma nee percé carrière internationale, kan moo fi percé? Youssou Ndour moo fi percé, Coumba Gawlo moo fi percé, Cheikh Lo moo fi percé, Daara J moo fi percé, Ismaïla Lo moo fi percé, Baba Maal moo fi percé. Ils sont que six. Te tey soo doon compter musique sénégalaise, ëpp nañu Waxuma la 1000, ëpp nañu 500 000 di dem.
Mille.
Six personnes noo ci percé. Est-ce que les gens prennent le temps pour se poser cette question? Mais heureusement, on a vu un Wally Seck avec sa génération du 21e siècle quand même, qui commence à comprendre et qui est en train de poser des pas pour aller vers l'international, et il est dans l'international. Parce que bu njëkk da nga doon dégg album international. Maintenant moo wax la benn affaire, single bu génn sax c'est international. Lu Sénégalais xam lu question mbalax boo génnee, c'est international. Parce que international maanaam mooy loo xamante ne day jéggi say frontières. Léegi la musique est sur toutes les plateformes digitales. Lépp loo génnee, c'est international. Mais nag naka ngay def pour am une carrière internationale, travailler avec les grands de la musique internationale, jouer dans des grands festivals? Tey du question album kese moo lay def international, jouer dans les grands festivals. Donc je crois que loolu liggéey la. Te pour nga liggéey ko, il faut que nga am benn staff boo xamante ni professionnel nañu dans le domaine du métier muy la musique. Avoir un manager, avoir un chargé de com boo xamante ni, avoir un publishing relation boo xamante ni c'est à l'extérieur moo la koy liggéeyal. Et je crois que Wally Seck, il est sur ce chemin. Il a compris quand même, c'est un jeune, il a compris, mi ngi ciy liggéey, et j'espère que bientôt li ngeen gis avec de grands projets yoo xamante ni mi ngi koy signer avec de grands artistes. Ce que je dis à la nouvelle génération, ils sont tous talentueux. Ñoom ñëpp, ils sont tous talentueux. Xam nga talent rek doyul.
Mais est-ce que ñu ngi liggéey li war?
Moom laa lay wax. Xam nga am talent, am baat bu neex wala mën a way, soo ko doon génnee tey ci Sénégal, ñoom ñëpp a mën a way. Sidi Diop dafa mën a way, Parce que biir lay waye, wayewul baat. El Hadj Keita dafa mën a way, Tarba Mbaye dafa mën a way, Momo Dieng xalaat, l'autre Pama Dieng, Aïda Samb, ñoom ñëpp dañu mën a way. Mais xam nga lan moo def? Structuration. Foog ñu structurer ko. Structurer maanaam mooy lan? Ñu bàyyi buzz bi, bàyyi concurrence bi, bàyyi soxorante bi, bàyyi iñaanante bi. Tant que ñu ngi soxorante di iñaanante, du ñu dem fenn. Temps bi ñuy jël pour di yàq doomu aadama, su ñu jëloon temps boobu concentré seen liggéey, maanaam su ñu tegoon benn ñaar lañ fay fekk. Il faut qu'on sorte de ce mutisme, savoir ni que li Yàlla bind ci jéewu Sidi Diop, Tange mënu ko dindi. Si Tarba Mbaye mënu ko dindi. Li Yàlla bind ci jéewu Tarba Mbaye, El Hadj Keita mënu ko dindi, Wally Seck mënu ko dindi. Ñoom ñëpp benn la ñu, ndaxte balaa nga koy xam mooy li nga wax sànq. Sénégal dëkk bu neex a deewee la, mais bu métti dundee la. Bés bu kenn dee woon, nga gis ku nekk taxaw yor làmmiñam di def ay témoignages, alors que de son vivant xolam kooku la doon bañ a gis. C'est de l'hypocrisie. Il faut qu'on sorte dans cela, ñu dellu siwaat, xam ne ñun ñëpp benn lañu. Man Tange mii di wax ak yow, émission bi may def nii, demal ci commentaire yi, tu verras ñii commencé, y a des ennemis. Pourquoi Tange ñu waxal ko lii? Commencé nañu saaga, commencé nañu sos, commencé nañu wax dire du n'importe Non mais attends.
Foo jëlee moral?
Non, surtout Loolu moom war nañ ko.
quand même. Non, fi may jëlee moral, soo doonee jullit, Seydina Mouhamed amul fu mu jaarul. May taalibe sëñ Touba Xaadimu Rasul, amul fu mu jaarul. Ba rax ci dolli jokk ci sëñ Saliou Mbacke. Bés bu ma delloowul sama foi ci ñooñu, gis nga Sénégal bi, ku fiy dund te amoo foi, su yeboo na nga dem xaru ji te dee, ndaxte da ngay sonn, misère ngay dundee. Man nag kenn du ma tardel, kenn du ma sonnal. Xam naa fi ma juddoo, xam naa fi may teg sama tànk, xam naa fi ma jaar, xam naa fañ ma yore. Ña may bëgg, bëgg nañ ma, ña ma xam, xam nañ ma. Te saa yu ma defee dara, ñaari encouragement ak ñaari nit yoo xamante ni xam nañu valeur li ma wax moo ma gënal 100 personnes yoo xamante ni xamuñu li ma wax, ñi may saaga wala di ma wax. Xam nga man sànq nee nga ma lu tax nga raar. Dama doon woon Sénégalais yi benn expérience. Maa toog 6 mois, man leen xool leen, du ma def émission, du ma dem site, du ma dem fenn. Ngeen xool ci 6 mois yi ndax di ngeen dégg ñu wax ci Tange. Tange deful dara, Tange nit ku baax la. Nee naa leen su ma commencé génn, nga gis ñu commencé créer ay audio, Tange wax na kii Ouzin Keita. Mais après finalement ma ne ko xanaa ñoom génn bi moo leen métti. Balaa ngay dégg Tange def na dara, Tange def na plateau télévision wala Tange génn na. Te ña lay waxal mosuñu la gis, mosuñu la dégg, xamuñu foo dëkk, xamoo foo nekk. Mais nag yal na leen Yàlla soppi. Mooy li may wax, toog sa ginnaaw clavier di commenter, di saaga nit ki naan nangam sangam, gëstul ba xam nit ki lu tax Man nag je lance un appel aux Sénégalais et au monde entier.
di kàcci kàcci ni ko président waxee. Léegi ñu
Ku woddoo làmmiñ soo noppee rafle. Je suis un communicateur dans la communication. Damay wax ba keroog may sàngoo suuf.
Ay ca am na rubrique bu jaar yi waroon a def, mais dañu koy leb tey vraiment.
Bien sûr. Waxtaan
Dañoo kontaan, dañoo kontaan. Jaari démb mi ngi may wax ne est-ce que duñ ko laaj ba mu demee ci décès journaliste yi.
Journal décès Mais da nga juum wala da nga bëggoon?
Inna lillahi wa inna ilayhi
Naka laa ko waxee? Allah kulli naay xatil, allah kulli naay xatil saay xatil mawti, noonu laa ko waxee woon. Te maa ngi waroon wax allah kulli nafsin saay xatil mawti, bakken bi ñam dund di nga ñam dee.
Kulli nafsin.
Xam nga dans la vie mooy li ma wax keroog, gis nga àdduna dafa neex. Man quand j'ai vu ça dama ne dafa neex, nit ku dul juum am na.
Amul.
Waaw, jaari daf ne ma dañ koy laaj ndax dafa tiitoon.
Non, Non.
Émotion bee ko jàpp wala
Dafa juum wala wala.
Xam nga tey man sama digganteeg leeral ñëpp xam nañu nu mu mel.
Macha Allah.
C'est plus qu'un confrère, mais man ak Dame dañu mel ni ñu bokk ndey ak baay.
Abdou, may ñu tuuti rek wax ji jeex.
Nga xëy ma gis mu doon sacrifié lu mu bëggee liggéey bi. Ñetti journaliste am génn nii. Man j'ai pensé à Dame, ban moral lay am.
L'émotion.
Ma ñëw aussi levée du corps. Xam nga mën nga dégg accident grawul, mais mu leer na la que néew yaa ngi nii tëdd. Y avait l'émission, y avait la tristesse. Maa ngi xool parents xale yi. Tey ñi ngi naan ñii kat ci liggéey bi. Tey fardeau bi Dame di porté wu naan ñii de si sama liggéey lañ ñàkkee seen bakkan. Seen doom yi dañu naan ah ñii kat nangam. Y avait tout ça dans ma tête. Donc journaliste bi muy ñëw di me poser question bi sax, genre tic la rek. Xam nga tey imam bi
Dommage, c'est dommage, moom mi nga xam ne mooy monté ba mu gisee ne juum nga, mënoon na ko génn.
Non, mais direct la. Xam nga direct mooy les aléas du direct. Man balaa muy génn bi ma ko waxee pare, maa ngi naan ku xarañ moo koy gis ci TikTok bi, léegi dugal ko ci TikTok bi. Man balaa may pare ci ngoon si ma commencé ko gis. Mais nag c'est bien parce que am ñoo xam ne dañ ci comprendre nañu. Mais nag les ennemis toujours dañ koy utiliser pour te détracter. Man gis naa ñoo xamante ne samay employés yu doon liggéey ak man, liggéeyatuñu ak man, ñoo ko dugal ci seen groupe di critiquer. Ma ne ko mais attends, qu'est-ce que c'est que ça? Voilà, mais Yàlla baax na.
Yàlla baax na. Kon ñu ngi ñëw tàggoo jaare, ñu ngi lay gërëm.
Non, waxtaan bi dafa neex. War
Waroon na def rubrique, waroon nañu waxtaan ci Boy Djiné, waxtaan ci Pape Matar.
Mais waxtaan bi moo neex ak ay jàngat
Mais amul Ubbil naa leen bunt yi.
Dañ koy leb ba beneen yoon. Bla bla.
Ubbil naa leen bunt yi.
Waaw, incha Allah.
Ay ca jaare.
Ok, Vito, ma lay remercier, di remercier Tange, parce que Tange moom, comme ni ma ko waxee ci début bi, mën nañ ne ñu bëri buñ duggee ci Milieu bi, métier bi tey moom la. Du ñu def nag lu remercier la, comme ni nga ko waxee, ñi ñaan Yàlla tamit courage bi nga am tamit, Yàlla nañ ko am, ndax ñu mën a ak patience bi ba mën a àgg tey fi nga xamante ne nii àgg na fa. Ñu ngi lay remercier bu baax.
Merci beaucoup.
Dama bëgg nga jeexale message booy lancé jeunes yi nga xamante ne ñoo nekk ci média bi, après nga tàggatoo.
Benn message rek lay lancé, mooy ku ma la wax courage bi nga am, bëgg nañu nga am ko. Lu yomb moo la koy may. Nekkal ci yoonu dëgg. Gis nga, bés boo nekkee ci dëgg, doo tiit, doo ragal. Suñu jëloon tuuma bu gën a mag ci àdduna, teg ko ci sa kaw der, yow xam nga ni lii ñu la waxal du yow. Yàlla bi la tiim xam na ni du yow. Àdduna bi nag munoo dem ci ñëpp di justifié wu. Jëlal sa lépp nga dénk ko Yàlla suñu borom. Moo lay aar, moo lay sàmm, moo lay jox courage bi, moo lay jox foi. Du doomu aadama moo la koy jox. Lenn wóor muy Yàlla suñu borom mi ñu sàkk, dénk ko sa bopp, jox ko ko. Di leen gërëm, di leen remercier, di lancer un message. Message sax laay lancer, du conseil, parce que je suis trop petit pour donner un conseil. Message su ma ko waxee, maanaam sama xam-xam ak sama xalaat laay wax. Réew mi dafa toll foo xamante ni surtout ñun ñu nekk ci wàllu média, ñoo ko choisir muy suñu métier. Ñu ngi ciy dégg lu nekk, ñu ngi ñu ciy xas, ñu ngi ñu ciy wax loo xamante ni naq su dul noonu. Ba yenn saa yi sax da ngay dugg fenn, ñuy wax dara journaliste, yow nga rëcc lu tax nga waroon nekk journaliste. Bu leen ci am benn regret. Métier boo gis am nañu lu baax, am na lu bon. Yow fexeel ba yow mi ci nekk, dëkkool ak lu baax, sagool ak lu baax, te lépp li ngay def muy dëgg. Ku dul juum nag amul. Bés boo juumee tamit, bul am humilité dellu soit rectifier wu pour demander un pardon. Nañu respecter milieu bi, xam ne buzz amul njëriñ, ab manque la bu ñuy ëf. Su ko naaj rombee dafay toj, su ma la rombee ak puso dafay toj, su rombee taal dafay toj. Xam nga lu am solo? Saxu ci lu dëggu. Ndaxte yaakaar naa ni man Tange, su doon buzz kese laa doon wut, fay naa bu yàgg. Damay toog 5 ans kenn du ma gis si média, kenn du ma gis dara. Waaye ku soxla plateau ne xaaral ñu woo Tange, parce que xam na ni Tange am na lu mu war a wax. Donc su doon buzz la, duñ ma woo. Am na ñu fi doon def buzz, kenn déggutu leen. Am na ñu fi def télévision même pas un an, jógee ci télévision bi, kenn gisatu leen. Donc nañu saxu si dëgg, def liggéey bi professionnellement, jàppalante, muñalante te jéggalante, te xam ne iñaan amul solo, soxor amul solo. Toog tey sa ginnaaw clavier di saaga Tange wala di saaga Vito wala di saaga Jaari wala waxal ko loo xamante ni nag sudul noonu, jàppal ni ko sa bopp nga ko def, ndaxte wax ju ñaaw dëkkul fa mu jëm, fa mu jógee la xalaat la cosaanam. Nit ki aussi, soo ñemee nit ki, doo làqatu ci clavier, da ngay jël sa téléphone, identifié wu sa bopp. Kon population bi tamit, ñoom ñiy lire commentaire, nañuy jéem a segg muus, dellu ci lu positif, bàyyi lu négatif. Lépp loo xamante ne lu ñaaw la génne nañ bu ko population bi joxati valeur. Suñ ko joxatul valeur, léegi mu commencé nax saay. Mais tant que ñu ngi koy jox valeur, toujours nit ñi dañuy gën a sawar di encourager pour def lu bon. Merci beaucoup à Vito, je te dis bon courage, Bonne continuation.
C'est partagé.
Merci beaucoup à tous les internautes de Sénégal 7 et je vous dis que j'ai été fier de partager ce plateau avec vous.
Partagé.
Di leen nuyu yéen ñëpp.
C'est partagé.
Et les mauvais foi, les mauvais commentateurs, di leen ñaanal Yàlla soppi leen. Et j'attends vos commentaires et ne soyez pas surpris fan yi aussi su ngeen gisee ay affaire Tange scandale, léegi ñu commencé
Non, fii c'est Sénégal 7, fii suñu internautes yi ñëpp suñuy xarit lañ. Fii les gens sont internautes yu courtois la ñu am, ñëpp a baax. Dafa am question moo bëggoon terminer rek, une question directe: oui ou non, est-ce que information yi nga génne yëpp, am na yoo xam ne bu doon tey doo ko génne, yi nga xam ne yaa ngi koy regretter?
Par rapport à mon métier, je regrette rien du tout.
Waaw. Kon c'était Tange Tandian, c'était Blabla Buzz Vito.